Sant tamit maire bi ñu dalal fii si turu ñaari ñu baax ñi di sëñ Omar Mor Sylla ak sëñ Xaadim Diop. Samay kàddu moom kàddu yu gàtt lay doon. Fi ma koy sukkandikoo tamit moo di ne da ngeen a nar a jëm si loo xamante ni si ab coono da saa am, ñu leen si masaw bu baax a baax. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan ànd ak saxaaba yi war a engagé biir mu diis, daana wax ak ñoom si langage boo xamante ni si coono bi kenn duutu ko yëgati. Si côté boobu laa bëgg a wax tuuti rek si ñetti point. Bi si jiitu moo di ne ngeen xam ne dafa am lu ñu tudd si lislaam fardu kifaaya. Fardu kifaaya mooy loo xamante ni si bu ko ñëpp defut, bu ko kenn defut ñëpp am baakaar, waaye bu ko ñenn defee mu wàcc ñenn ñi. Yéen li ngeen di def nii fardu kifaaya la. Nan la nekk fardu kifaaya? Dakar mooy capitalu Sénégal. Bu nu wootee làmbu, stade bi yëpp fees. Bu nu wootee match capital, maanaam stade bi fees, kenn du fa xaj. Mbooleem yëngutu yi am Dakar bu si nekk rek, maanaam dañuy fexe ba ña koy yëngal, maanaam kenn ku fa jóge na fee de kenn xaju fa. Tey bu nu wootee loon alxuraanu karim Dakar, yeneen ndaje yi mel noonu ma wax alxuraan, ñu ne waaw fee de moom daanaka kenn téewu fa sax, waaw fee moom daanaka ay benn benn rek nga fay séen. Maanaam loolu dana nekk bàkkaar si képp koo xamante ni si ab jullit nga, parce que sàggane alxuraan la, desal gannaaw alxuraan la, ñàkk safoo alxuraan la. Kon bu Yàlla dogee yéen ngeen bokk si ñi nga xamante ni si da ngeen fa teew yéen ak seeni morom, ba bu tasee ñu ne Grand Théâtre de ren kenn xëju fa, bu boobaa Yàlla dana kontaan, yonent bi dana kontaan, képp ku baax dana kontaan, te lislaam dana kontaan. Kon yéen maanaam seen tànk yi nii maanaam tànki fardu kifaaya la. Fardu kifaaya la nag mooy loo xamante ni si Sëñ Tuubaa waxoon na ko si Masaalikul Jinaan: in lam yaqum bi darsihi haazal adad asima kullul qawmi lazim rachad. Kon yéen na ngeen jàpp ne da ngeen maanaam fardu kifaaya ngeen di doxee. Beneen bi tamit, bu ngeen xoolee lislaam dafa am histoire. Yéen tey bu ngeen xoolee si waa Tabuk keroog ba yonente sallallahu alayhi wasallam di takk xare ba, mu nekk jamonoy tàngaay, mu nekk jamono joo xamante ni si jamonoy maanaam ko koom mi demee wut noonu, saxaaba yëpp génn seen kër, yéen sallallahu alayhi wasallam war naagaam nga maanaam fas yéenee dem, am ñoo xam da doon ruusaanu. Yéen sallallahu alayhi wasallam moom avancé moom ak ñi mu àndal keroog ba leen alxuraan di tagal di tagg, maanaam loolu jëf jën jëf si jamonoy tàngaay fi saatul usrati, maanaam looloo tax. Kon yéen bu fekkente ni si dafa nekk jamonoy noppalu, jamonoy jege sa njaboot, jamonoy kii maanaam nelaw, wala jamonoy xëdd xëdd ba la gënal, yéen ngeen ne ko fa ñukk dikk maire yi parce que yéen dugg si ay oto tata maanaam jubali Dakar. Bu ngeen xoolee sa ña àndoon nañu sal jëm Tabuk, maanaam da ngeen xam ne lii ngeen di def jar na ko. Beneen tamit dañ fay tudd rañaan. Rañaan dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool si lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga bi gën a rëy si teraanga yi ko Yàlla jox, ba mu ko koy jox woowu ko tàkkusaan, woowu ko suba teel, woowu ko tusbaar, rañaan la ko def loo. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kon rañaan dafa nekk lu am solo. Jëfi guddi la, ñi baax ñëpp sax cër yi am si Yàlla maanaam ñi ngi ko am si jëfi guddi. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Kon seen jëf yi ngeen jëf muy jëf yu metti, muy jëf joo xam ne jëf joo ànd ak ay coono la, maa ngi leen di defale loolu si ñett yooyu ma tudd. Mooy fardu kifaaya gi, mooy ñi leen jiitu woon lan dajoon, naka noonu tamit maanaam mooy rañaan gii ngeen di def. Kon ñi nga ñaan si Yàlla bi nga xamante mooy aar, Yàlla na leen aar si seen yoon wii ba benn ndok wala benn gàllankoor du leen si dab, ngeen dem si jàmm ñëw si jàmm, te Yàlla nangu leen jëf ji si barke alxuraan mi tax ngeen di jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, kon ñu naan rek waaw. Auzubillahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim salatan tunajjina biha min jamiil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamiil hajat wa tutahhiruna biha min jamiis sayyiat wa tarfana biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamiil khayrat fil hayati wa ba'dal mamat. Nasrun min Allahi wa fathun qarib. Dem ak jàmm, ñëw jàmm si barke Alxuraan.
Daaray Soxna Xadi Siise. Ah, ñëw na. Daaray Baay Juuf. Baay Juuf. Baay Juuf. Soxna Ngaan, daaray Jëlleeru. Daaray Sëñ Xaali Gay. Daaray Aline Ngom. Daara Aline Ngom ñëwagul. Daaray Ali Diop. Daaray Aline Diop. Xadijatu Silla. Marème Dieng. Faatu Xulle, daaray Mouhamed Ndaw ñëwagul. Daara Cheikh Mbodj ñëw na, waaw. Léegi kii, quatre personnes yuy jóge ci fi candidat bi nekk, kër Ibrahima Kane, ñëw nañ. Aha. Daara Sëñ Njaga Mbay. Daara Ousmane Dia, quatre personnes. Ñëw ngeen yéen quatre. Trois la, kenn ki nee na mi ngi feeñ. Daara Sëriñ Daraame. Daara Baay Alaaji ñëwul. Ah, Baay Alaaji ñëwul. Maam Njaaña Buso. Daara Maam Njaaña Buso. Daara Seex Suur. Daara Abu Saw. Aha. Léegi daara yooyu la ñoo kii woon. Yeneen yi dañoo waxoon ni demuñu. Daara kii, daara yi Sëñ Mbàkke Mbooj moom nee na demul. Waaw, am nañ ay absence, am nañ. Ah, daara Omar Saw woo naa ko. Waaw. Ku déggul turam? Abu Saw woo naa ko, waaw. Ku déggul turam? Waaw. Daara yi ñëwul. Am sañu.
Yow Sénico mi nekk ci réew mi di produire yu baax, amal nga njariñ réew mi.
Yaa ngi jariñ réew mi.
Yow Sénico mi nekk ci réew mi di produire lu neex, yaa ngi dimbali réew mi.
Liggéey daala yorum réew.
Yow Sénico, juddoo nga ci réew mi di liggéey ci mim réew, réew mi lii la soxla.
Doom ju nangoo bay sa waar.
Fonk sa réew, di seet lu koy jëmale kanam, nekk ca.
Doomi réew mi.
Taxaw sa réew, fulaal lépp lu koy taxa avancé.
Muy avancé.
Patam bi lay woyof na.
Na dafay gaaw a rees.
Dawlinam it sell na.
Zéro cholestérol.
Bërëm itam nooy na.
Loo ko diw mu neex a neex.
Mayonnaise am benn la.
Boo ko ñamee di kontaan.
Meewu xalib wóor na.
Bi itam benn la.
Lagle bon j'aime beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp, di feeñal suñu mbégte, di leen wax ni ñoo ngi ñii ci waajtaayu dem ci journée alquran bi, concours bi nga xam ne Sénico moo ko organisé fii ca Dakar. Tey ji final bi, ñu fas yéenee dem sotle alquranul karim, ndax ñun suñu yitteeg suñu yëngu yëpp alquran lañ ko jëmale. Ñun daal ñoo ngi nii rek, ñu ngi nekk ci xidmatul quran, fas yéene ko liggéeyal nag ba bis bu ñu Yàlla na yeex, bis bu ñu wujj, Yàlla nañu fekk ci loolu. Waaye ñun suñu àdduna daal ci loolu lañ ko bëgg a jeexal. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci saxal, saxal ci mboolem jullit. Si yow foo dëkk?
Man maa ngi dëkk ba Jëleer Sila.
Lan moo la tax a jóg heure bii nii?
Waaw, alxuraan karim rek. Nam naan lu ko jar rek moo ko jar. Man alxuraan rek moo ma mën a yëngal. Moo ma jaral ma bàyyi samay nelaw, bàyyi lépp, Ngir solla ji alxuraan karim, jàppale suñuy candidat yi, di ñaan Yàlla mu may leen dem ci barke Nabina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, jërëjëf soxna si, yal na Yàlla teg ci yoonu jàmm. Yaay kan ak ban daara nga teewal?
Man maay Ndeye Matika, teewal fi daaray Cheikh Mbodj.
Ah waaw, lu la yóbbu Dakar ni?
Dakar xanaa fas yéene dem rek ci journée alxuraan bi, jàppale ji alxuraan rek, ndax ñun alxuraan rek moo ñu ñor.
Waaw, jërëjëf soxna si, yal na la alxuraan fayal boppam. Soxna si, yow noo tudd ak ban daara nga présenté?
Maa ngi tudd Awa Niang, di présenté daara Cheikh Mbodj.
Waa, lan moo la yóbbu Dakar?
Ah, journée alxuraan bi rek ma yóbbu Dakar, di kontaan lool, doon ñaan Yàlla fekke ko ren daal, Yàlla tombeel ma ci ren ñu fekke ko, di ñaan Yàlla yal na Yàlla def yoonu jàmm.
Amin amin, jërëjëf soxna si. Soxna si, foo jógee ak koo fi représenté?
Maa ngi tudd Diarra Samb, maa ngi dëkk Njang Bamboot, représenté suñu candidat Demba Diop.
Ah waaw, yal na leen Yàlla may ndam ngeen indi ko Louga.
Waaw, amiin.
Ah, soxna si, yow nag?
Mame Bassine Kala.
Ko représenté?
Candidat Demba Diop. Maa ngi dëkk Medina Salaam.
Ah.
Dem ci Sénico bi rek pour jàppale suñu candidat bi, di ñaan Yàlla may ñu ndam bi ñu indi ko incha allah.
Amin amin, yal na leen Yàlla may ndam. Foo dëkk ak ko représenté?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, man maa ngi tudd Ami Sila, maa ngi dëkk Njang Bambooj, di représenté daara yi sëñ Mor Mbaye, di jàppale tamit sunu candidat bi Demba. Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñu indi ko fii ci Louga.
Jërëjëf, yal na Yàlla indi ndam li Louga. Soxna si, na nga def? Yow foo jógee ak koy représenté?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man la soxna Mariam Dieng, dëkk Njang Ba Mbodj, di présenté daaray Amad Saxir Lo bu Njang Ba Mbodj, di solle ji alxuraan rek, di ñaan Yàlla may ñu ndam, ndax candidat bi sunu donga la, ci sunu daara la jógee. Yal nañu Yàlla defal ndam, ñeen di ko Louga rek, ñu fekkee ko ay déwén ak déwén yu bëree bëri. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf soxna si, yal na Yàlla may ndam. Soxna si, foo jógee ak koy représenté?
Man montagne laa dëkk, daara Abu Hawa Abu Saw. Waaw, daara Abu laa jóge.
Waaw, lan moo la tax a jóg heure bi ci guddi gi ak koor geeg méttiwaay bi?
Xanaa bëgg a dem alxuraan gi di seeti fekke ji wàcce alxuraan bi rek. Alxuraan rek a ñu ñor, moo tax ñu jóg fas yéenee dem rek taxawu xale yi si kàttanu Yàlla.
Jërë ngeen jëf, yal na leen alxuraan fayal boppam.
Amin amin amin.
Soxna si, foo jógee ak koy représenté?
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna nga an Samb jëleeru si la nga woo ma ci bis ma sawar nag muy alxuraan, ndax li tax ma kontaan dani man xara ak képp ku jàng xarfan aw araf li kitaabil ay téere Yàlla fala hoo ñeel na la bi xii ci moom alxasanatul yu. Moo tax ma dagg sama yitte mag ci ànd bi di leen ñaanal di dund loolu. Su ma ci wax sax damay bëgg a jooy. Maa ngi nuyu sa benn xarit soxna kii Daraame, nu mu tudd, ku ma bëgg la ndax ci yow laa koy déggee, ki sant Daraame sama bëgg naa ko ndax yow maay sa maam te toujours damay dégg nga ko wax. Di nuyu soxna yëpp, di leen ñaanal yal na dem ak jàmm dikk ak jàmm, ndax ànd bi xam naa ne maa ci mag waaye alxuraan ma ko jaral. Wasalaam.
Jërëjëf soxna si, wax ji rafet na. Rahmatulah yaay booy.
Rahmatulah.
Waaw soxna si, fan nga jógee ak ban daara nga représenté?
Man maa ngi jóge ba Sanc Bassirou, représenté daara Seydina Omar Diop.
Waaw, lan moo la tax a jóg bàyyi sa yitte yëpp daggu pour dem Dakar?
Li ma tax a jóg mooy alxuraan kese. Alxuraan rek moo ma tax a jóg, bëgg alxuraan, bëgg kuy jàng alxuraan, bëgg di ko dégg. Bu ma jógee ci loolu nag damay sant suñu sëriñu daara Seydina Omar Diop, la mu def ci suñu xale, di ko sant bu baax ne di ko ñaanal Yàlla fu mu bëgg eggal xale yi yàlla na fa egg. Amiin amiin. Ñuy ñaan nag Yàlla ndam li yàlla na ñëw Louga ci kàttanu Yàlla.
Amiin, jërëjëf soxna si, waxe maaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Ah soxna si, ban daara nga jóge ak ko lan moo tax heure bi nga dagg sa ay yitte di dem Dakar?
Maa ngi tudd Maguette Diop, maa ngi jógee daara Moustapha Dia. Xanaa ànd rek pour dem sargal alxuraan rek, ndax Ablaye Dia li muy def muy waa Sénico, ñun ñëpp ku ne bëggoon nga am lool ba mun ko def. Kon nag ñu ngi ko siy sant di ko ñaanal. Ñu ngi jóge daara Moustapha Dia di ñaan Yàlla nag suñu xale bi fa jógee ñu ñaanal ko ñun ñëpp, yal na ko Yàlla may ndam, ndax bu ko mayee ndam région Louga yëpp la ko may. Ñu ngi koy ñaan ci daraja Seydina Mohamed.
Amin amin, jërëjëf, yàlla na ndam li ñëw Louga. Soxna si.
Siyaar.
Waa, tur bi ak ban daara nga représenté?
Maa ngi tudd Jalle Diop, maa ngi présenté daara Ousmane Dia. Ñun sunu élément xale bi mooy tari, mooy dem Dakar, mooy tari, sama doomu nijaay. Alxuraan nag moo nu jaral lu ne, ndax mooy jëkk mooy mujj. Ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, yàlla na nu Yàlla may ndam li.
Ndax ndam li bu ko amee Louga Njàmbur gépp ko am. Ñoo ngi ñaan nag Yàlla nañu dem ak ba dikk ak siin ci kàttanug Yàlla, te luñ fay jële ci xéewal Yàlla nañ ko bokk nun ñëpp ak lu bokk Louga. Kontaan na.
Jërëjëf soxna si.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw soxna si, koy représenté?
Man sama daara, daara Omar Sow bu Medina Salaam.
Waaw, lan moo tax nga bàyyi sa yitte ak koor gi ak guddi gi di dem Dakar?
Comme ni ko soxna yëpp waxee rek, lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole, te lu yëngu Alxuraanul Karim moo ko tax a yëngu, ndax mooy démb, mooy tey, te moo fi nekk ëllëg. Kon ku ko xam si yóbboo nga futteeku te summeeku, soo soloon beneen mbubb sax na nga summi mbubb moom te sol mbubbum Alxuraan. Ndax ku comme ni ko soxna Seynabou Sall waxee, ku bàyyi say nelaw yendoo xoole te dangay fanaanee xoole tey, bu subaa nga yendoowaat ko, bu gannaaw subaa ca guddi waatam danga koy fanaanewaat. Kon Alxuraan rek a jar lii. Bu ñu weeru Yàlla suñ ko toogoon di xoole tamit suñu xol sedd na. Barke Seydina Mohamed, sant nañ Yàlla bu wér, julli ci Seydina Mohamed, sant nañ ñëpp, sant nañ leen yow itam soxna Awa, ndax jigéen bu jógee këram di def yëfi góor, maanaam lii bu ñëkk góor ñi lañ ko xamee woon, waaye li ñu wax rek jeexal nay wax, dañuy jaar di rek, Yàlla nañu Yàlla faj.
Soxna Seynabou, ñoo ngi lay ziar bu baax, muy sunu présidente bi yoo xam ni macha Allah liggéeyam ci alquran moom ñëpp gis nañ ko. Association ndeyu daara bu demee ba toll fii, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Suñ turu ndeyu daara bi fu ne dem na fa ca moo ko fa yóbbu, lu ko yëngal, lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole, ndax moom ku xam alquran xam baayam sëñ Abbas Sall, xam ni moom lii muy def cëram la. Soxna si, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñi nangu ziar bu baax, di leen ko delloo, di sant Yàlla bu baax, di julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla nag sunu yoon bi Yàlla def ci xéewal ba ñu dem ci jàmm, dellu siwaat ci jàmm. Ñi ngi jëm ci béréb bu tedd nag, waaye ñi ngi jëm ci xew-xew boo xam ni xew-xew la boo xam ne moo gën ci xew-xew yi, muy concours Alxuraan. Bisu Alxuraan la bu rëy boo xamante ni si waa Sénégal ñoom ñoo fonk Alxuraan, màggal Alxuraan, di teral Alxuraan, woote ci bis bi nag jigéen ñi nga xamante ni si jigéen ñu takk la ñu nekk ay ndeyu daara, fas yéene teew dem gunge ci xale yooyu di jàng Alxuraan. Di ñaan sunu borom rek at mu nekk ñu def ko, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla nañ ko yàgg teewe di ko doxale ci nii nga doxin wu rafet bi nga xam ni ndeyu daara yi moom la ñu def. Metti na lool, waaye nag ku liggéeyal Yàlla doo sonn, te yaakaar naa ni ngërëmal Yàlla rek lañ ciy wut, te yaakaar naa ni dinañ ko ci am. Yàlla nañ ko suñu borom defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem ci.
Soxna si, ñoo ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu ak di am kontaante. Man de wax dëgg Yàlla, bi ma soxna Seynabou bu dee wax sànq, ndax man dama jóge ci conférence bi ma dee wax sànq dañuy dem 1 heure, dama ko ne man duma dem, jël si leen ba 2 heures. Waaye bi ma jógee ba ñëw ba dugg si salle bi, dama am beneen activité, gëmmentootuma, sonnatuma, ndax ban loolu daal sirru ma Yàlla jox la daal. Xam naa ne lépp ci barke Alxuraan. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, delloo si ñu ci jàmm ak salaam. Man daal xam naa ne daal li ñuy wut moom ñaan gi nangu na, ndax man sama coono bépp jeex na, gëmmentootuma, sonnatuma, sawar naa. Kon nag macha Allah, yàlla na Yàlla yóbbu ci jàmm, delloo si ñu ci jàmm. Asalaamaaleykum.
Soxna si, foo jógee ak ba ban daara nga représenté?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi jógee daara sëñ Lamine Sall. Waaw, fas yéene nag ànd ak soxna Seynabou dem si lii nga xam ne dañuy liggéeyal sunu borom. Léegi nag damay ñaan Yàlla, yal na Yàlla leeral sunu yoon wi, ñu dem si jàmm, dellu si jàmm, te lépp luñ fa yaakaar di ko wut, yal na ko bur Yàlla defal.
Jërëjëf soxna si, kàddu yi rafet na. Soxna si, ñoo ngi lay ziyaare.
Ok, yal na Yàlla nangu ziar.
Waa, ban daara nga jógee, kan nga représenté?
Waaw, man daara Sëñ Mouhamadan Mbàkke laa jógee. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla rek nag bi ñu Yàlla xiiree ci ñuy yëngu lii li nga xam ne moom mooy Alxuraanul karim. Di sant bu baax nag soxna Seynabou Sall mii, ndaxte wax dëgg Yàlla liggéey bi rafetal na ko, rafetal na ko, yaatal na ko. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla nag suñu ànd bi ñuy yàgg koo ànd di wuy ji bisub Alxuraan karim bi. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, waaw, di sant itam.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay ziar, ñuy laajte ban daara nga représenté?
Asalaamaaleykum, daara soppe Aysa bu soxna Seynabou Abbas. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di wane sunu kontaante lool ci jóg bi ñu jóg di fekki alxuraanal karim. Sunu xol sedd na ci guy, yëgatuñu coono, yëgatuñu fatiguement. Mi ngi mel ne daal ñu jógee Arafat jëm Minam, noonu la ñu jox. Waaw, fi mu ne daal Yàlla nañ ko Yàlla defal, te xam naa ni Yàlla dina ko ci def ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, barke Alxuraan. Waa Sénico nag Yàlla nañ fi yàgg te yàgg a jaay mu yàgg a jar, lu waaye di lekk nay doon lu jóge ci Sénico ci barke yonent bi.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay ziar di laajte yow nan ko tudd ak ban daara nga représenté.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Ndeye Fatou Dramé, maa représenté daara Soxna Khady Cissé. Waaw, daara Soxna Khady Cissé laa fi représenté. Di ñaan Yàlla rek ren ci weeru koor bi lañ ko defoon daaw, ñu doxaat ko ci ren. Di ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ñu eggale ko ci jàmm ak salaam, waa ci barke Alxuraan al karim, ndax lii Alxuraan rek moo ko jar. Waaw, da leen jaru ko, ndax weeru koor bi ku nekk bàyyi na sa itte, ku ne dog wàcc sa kawlal, fas yéenee dem ci yoon bi. Kon yal na Yàlla eggale yoon bi ci barke Alxuraan al karim. Waa kay, ñu dem ci jàmm, dellu si ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf soxna si, kàddu yi rafet na. Soxna si, ñoo ngi lay ziar di la laaj yow noo tudd ak ban daara nga représenté.
Maa ngi leen di delloo siyaar bu baax, di leen nuyu, di leen masawu coono. Man maa ngi tudd Soxna Marème Fall, jóge ci daara Seexul Xaddim bu ci kàdd gi ci daara Baye Diouf. Ñoo jëm nag ci loo xam ne si loolu la Yàlla bëgg, loolu la Yàlla santaane tam, ndax ku ci dogu rek bu soobee Yàlla, Yàlla dañu ci defal ndam bu soobee Yàlla, nekk soob na Yàlla soob jaam. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax nag, te xam ne lii ñuy tànk yi ñuy dox moom tànk yu baax la, ndax xayru naasi man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Man da foofu laay jàngale ba noppi tam bokk ci ndeyu daara yi, foofu laay jàngale alxuraan, bokk ci ndeyu daara yi tam, moom looloo ma yëkkati.
Rahmatullah, soxna si, ñu ngi lay ziar di la laaj noo tudd ak ban daara nga représenté.
Man maa ngi tudd Abi Ñang, jóge sanc ba, daaray soppe Aysa, daaray puy soppe Aysa. Léegi nag ñoo ngi ñaan ci Yàlla, yal nañu Yàlla yóbbu ci yoonu jàmm ak salaam. Yoon wi ñuy doxi nag yoonu lislaam rek la, yal nañ ko yàgg dox. Doxe woon nañ ko heure bi daaw, ñoo ngi koy doxe ren, bu déwénee yal nañ ca Yàlla boolewaat ci barke Yonent bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yaay booy, ñoo ngi lay ziare di la laaj ban daara nga représenté.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen balu àq, di baal ñëpp àq, yal na Yàlla boole baal te jéggal ñu. Ginnaaw Yàlla ñoo ngi sant Yàlla di yonent ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di sant soxna Seynabou Sall, ndax kat moom taxawaay bi mu taxaw ci Alxuraan, képp ko ànd ak moom rek danga sa xol du bëgg leen lu Alxuraan rek, ndax lii mu nuy xëcc ñun war nañ ci góorgóorlu bu baax te jàpp ñi, ndax suñu bopp rek la ñuy liggéeyal. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam te Sénico bi nga xam ne mooy taxaw taxawaay mat sëkk bii, yal na ko Yàlla dooleel ba fu mu bëgg ak mu ñoo ngi gërëm maire Louga bi, di ñaanal ñoom tam li ñu bëgg Yàlla nañu fi Yàlla defal, yàlla na suñu ànd bi yàgg barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Seynabou Niang, ñoo ngi lay ziare di laaj ban daara nga représenté.
Aouzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man maa ngi tudd soxna Seynabou Ndiaye, représenté daara soppi Aïcha jàkka ja. Di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xam ne lii du njàmbaaru kenn, mayu sunu boroom la, ndax du bëgg cee bokk rek taxul nga bokk ci, ndax liggéey bi liggéeyu Yàlla la, liggéeyu diine lislaam la. Képp ku ci bokk rek Yàllaa la ci boole. Ñuy sant Yàlla nag bi nu ci Yàlla boolee, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu dem ci jàmm, dellu si ci jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf soxna Awa, yow itam ñoo ngi rafetlu sa taxawaay. Xale nga nekk ci sunu biir, waaye fa tubaarakallah, yal na la Yàlla lafal cat te musal la ci saytaane ak ndog. Sant soxna Seynabou bu baax a baax, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, soxna si, ñoo ngi lay ziar di la laaj noo tudd ak ban daara nga représenté.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndey Fall laa tudd, dëkk Montagne Nord, Maa ngi présenté Oustaz Cheikh Sour, di ñaan Yàlla rek nag. May dafa mel ne man damaa réeroon di doog a feeñ, ndax damaa yàgg bëgg lii di ko wër. Keroog ma waxtaan ak Aïda Cissé, mu daal di may xamal ne ma soxna Seynabou Sall dafa yor ay ndey daara. Léegi su fekkente ne sa jëkkër du la ko tere sax, mais nanga ko tàggu ba dem si ndigal. Ma tàggu ko, mu ne ma man ay xew-xew nangu ma ko, waaye lii moom boo ma ko tàggoo dinaa la bàyyi. Ma di ko sante nag, di ko ñaanal te yàgg wër lii. Xam nga tey nag la ko Yàlla dogal, mais képp ku ma dégg rek na nga ngoy bu dëgër. Man na ngoy naa bu dëgër lu ma si góobe gar. Maa ngi sant bu baax a baax, di leen ñaanal yéen ñi ñëpp, Yàlla may leen gudd fan, gën a yaatal nag lii nag, yokkuñu bay yëg ko si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Kon ginnaaw bi ngeen dégloo interview yi nga xam ne si sunu ndeyu daara yi def nañ ko, ñoo ngi nii nag di départ Louga incha allah, fas yéene jëm Dakar sot la ci alquranul karim comme niñ ko defee. Ginnaaw bi nga xam ne Serigne Ndiaga Mbaye mi nga xam ne si mooy président régional bi ñaanal nañu ci ndigalam, ak Serigne Darame ànd ak sëñ Abou Sow ak maire bi nga xam ne si muy adjoint ak sëñ Xaadim bi nga xam ne ñoo ñu gunge. Ñoo ngi nii di ñaan Yàlla, Yàlla ñu teg ci yoonu jub, teg ñu ci siraatal mustaqim, man dem ak jàmm ñëw ak jàmm. Di wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatuhu. Kon ñii ñooy ahlullahi, ñii ñooy waa alquranul karim. Ñoo ngi ñëw dem sot la ci alquran, di ñaan Yàlla képp koo xam ne alquran ñor na la, buñ ko fekketee bu la bis bii raw, ñu moom alquran rek la ñu gëm. Di wax allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci kanam incha allah ban egg Grand Théâtre ñu won leen dafa xew bu soobee suñu borom.
Yaa ngi jariñ réew mi Sénico, yaa ngi jariñ réew mi.
Jërëjëf.
Yow Sénico mi nekk ci réew mi di produire yu baax, amal nga njariñ réew mi. Yow Sénico mi nekk ci réew mi di produire lu neex, yaa ngi dimbali réew mi. Yow Sénico juddoo nga ci réew mi di liggéey ci mim réew, réew mi lii la soxla. Fonk sa réew di seet lu koy jëmale kanam nekk ca. Taxaw sa réew fulaal lépp lu koy taxa avancé. Patam bi lay woyof na, dawlinam it sell na, bërëm itam nooy na, mayonnaise am benn la, meewu xalib wóor na, Lagle bon lait j'aime beaucoup. Képp ku am estomac banaan meewu Sénico, tamaateem de xonq na, sa nijaay de koore la, wargaamit foor na, sokolam nag dama jëlale mag ñi koy bégee. Deliya bi de neex na lool, kon daal ñépp bég nañu. Xëy naanu ma xalib daal, añ naanu ma sawar ga, flecha may sawar loo, say produit dañoo baax, li ma bëgg yaa ma koy jox. Ku wàlliyaan sa réew daa tëggul te lii dañoo ko moom. Dama farak Sénico, jël sa alal def ci alxuraan, bëgg nga mu barkeel. Jël sa alal jox ko taalibe yi watu alxuraan. Jël sa yite def ci alxuraan, dem ci gox bu ne.
Organiser barke. Lépp nag ci Alxuraan. Yal na Yàlla sagal leen. Dajale gone yi ñu tari Alxuraan nga pare teral leen. Lii de téere Yàlla la. Ëllëg nga raw say moroom. Alxuraan de màgg na. Bu ngeen demee ni leen directeur, merci beaucoup waay.
Def nañ ko waay.
Ne ko produit yi muy jaay.
Na ko Alxuraan jaay.
Bu leen ci rax lu dul yoon.
Yàlla bëggul lu dul yoon.
Na sell ndax mu barkeel.
Di ñëw di email.
Yéena taxaw dëgër am courage bégal Alxuraan.
Def du caaxaan.
Merci beaucoup directeur.
Yow de doxoo ci erreur.
Yow de jóg nga très bonheur.
Ku am jom du am malheur.
Ablaye Dia de wàcc nga.
Mi sagal Alxuraan.
PDG bu mel nii.
Ku am gañe say moroom.
Liggéey daal la yorum réew.
Ci mim réew.
Kilomètre 9 nga jël boulevard ne du Centenaire.
Commune de Dakar.
Jëlal ma jox la BP.
077.
Email info arobase.
Senico.sn waay.
Bindal numéro téléphone.
Naa dig jox ma ko.
33 879 18 08.
Leer na nañ waay.
Ñoo ngi dem ba beneen yoon.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu seetaan, ñoo ngi leen di ziar. Ñoo ngi fii nag, bu ngeen ñu gisee ak tente bu rafet bi, macha Allah, ngeen gis vert blanc bi, ngeen xam ne ñoo ngi ci bisub islam, bisub Alquranul Karim bi nga xam ne si Sénico moo koy organisé at mu jot, di ci def ay millions yu bëree bëri. Kon daal tey mën nañu wax ni Alquran amati na ndam. Léegi nag ñu jàll ak yéen, ñu wan leen li fi xew ak ñi fi jot a teew, ndaxte bu ngeen gisee 12 régions yi nekk Sénégal yëpp, 14 régions yi nekk Sénégal yëpp a ngi teew, macha Allah. Fii moom xam naa ni tey du yomb, ndaxte boo gisee ni porte bi fees na ca 6 heures du matin ba léegi, tente bi fees na, nit ñaa ngi ci biti bëgg a dugg, mënuñoo dugg. Léegi ñu ngi jàll ak yéen, ñu présenté leen ñi nga xam ne si ñoom ñoo fi ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Sama yaay, na nga def?
Maa ngi fi rek, alhamdulilah.
Waaw, yaay booy, yow foo jóge?
Waaw, man maa ngi jóge Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies. Yaay booy, lan moo tax nga ñëw fii?
Ah, xanaa diine ñor ma rek, musuma ñorit, musuma raté benn édition ci kiiwu Sénico bi muy def par at. Diine moo tax, ndax nit ki bu fekkente ne bii dangaa judd ci diine, màgg ci diine, diine moo la war a ñor. Moo tax diine ñor ma, ma di ci dund nag bu baax ak sama njaboot. Moo tax ma ñëw fii tey pour fekke si, kenn bañ maa nettali.
Jërëjëf yaay, yal na la Alxuraan fayal boppam. Jërë ngeen jëf.
Amin, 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 amin.
Waaw, sama yaay booy, yow fan nga jóge?
Maa ngi jóge Vélingara.
Vélingara. Yaay booy, foofu sori na de.
Sori na kay moom.
Lan moo la ko jaral?
Ah, xanaa affaire jigéen yi rek daal moom ma ko jaral, ndey daara yi.
Ndey daara yi.
Affaire ndey daara yi
Yaa ngi bokk ci ñi nga xam ñooy taxawu daara.
Waaw, sama président mu ngi nale si kaw fale si ginnaaw.
Nu mu tudd?
Satu Kombe Darame, waaw.
Waaw, yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal, yaa neen Alxuraan fayal.
Amin, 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 amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sama yaay booy, yow foo jóge?
Maa ngi jógee département de Linguère, Daara, commune Daara Jolof.
Waaw yaay, foofu fi nga jóge sori na de.
Sori na trop, mais jar na lu ne.
Waaw, Alxuraan jar na loolu. Waaw, naka nga gisee ndeyu daara yi ak daara foofu?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, taxaw daara yi, taxaw daara yi rek. Ñu ngi fa ànd ak suñu càmmiñ El Hadj Omar Seck, muy góorgóorlu lool, di ñu soññ ci daara yi. Kon nag li ñu wax rek, Alxuraan moom lu ci waay def rek perto. Kon nañu sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, Yàlla yàgg ñu ci kanam xale yi ñu leen di jàppale.
Jërëjëf yaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah mama, foo jóge yow?
Man maa ngi jógee Foundiougne ci région Fatick.
Lan moo la indi tey?
Tey récital Coran bi moo ma indi tey. Ñu koy rafetlu lool, di ñaanal Abdoulaye Dia mi ko organisé ba ñuy dimbale jokkoo Foundiougne, mu ñuy toppatoo, dara manqué wu fa.
Ca kaw ca kanam Ablaye Dia kontaan nañ ci moom lool, di ñaanal ñëpp ku fi ñëw fii yéen nga dellu si waat ci jàmm ak salaam fa nga jóge woon. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy, yaa neen alxuraan fayal boppam. Waaw, asalaamaaleykum yaay booy, fan nga jóge?
Man maa ngi ba jóge ba Touba.
Ah, Touba Mbacké.
Touba Mbacké.
Waaw, lan moo la yëkkati?
Ah, ñun dañoo ngi jóg ci ndigalal soxna Maam Bousso Abdou Aziz Baara, moom moo ñu yebal ñu ñëw teewal si ko fii ci ndey daara yi. Di rafetlu bu baax nag bis bi ak akay beeg yëpp, vraiment dara manqué wul, ñu ngi sant bu baax a baax. Ci turam daal lañ ñëwee, moo ñu yebal ci ndey daara yi, maam soxna Maam Bousso Abdou Aziz. Waaw, moom sëñ Mbacke soxna Lo.
Waaw, foofu moom fa lañ yaakaare alxuraan, def ngeen lu war.
Macha allah, macha allah, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp incha allah.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Mama, foo jógee?
Man Sokone laa jógee. Sokone laa jógee.
Sokone nga jógee. Waaw mama, bis bi noo ko gisee?
Sant Yàlla rek ak yokkute. Ñoo ngi dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yal nañ ko yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax lii képp ku ci dugg rek da ngay sant Yàlla.
Waaw yaay booy, daa mel ne ma kii yaayu daara nga de, ndax yaa ngi dégg di fokk ci déguisement ndayu daara yi.
Waaw, man yaayu daara la, maa ngi dëkk Sokone, département Foundiougne, commune de Sokone. Foofu lañ jógee, ñun ñëpp kaar lañ def ba mu fees ñu ñëw fekk la si leen ci bés bi.
Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaay booy, fan nga jóge?
Man Medina laa jóge nag, Dakar laa jóge nag. Waaw, dama teel a xëy sa rek nag, ndax bëgg li ma tax a jóg. Fonk ko lool, bëgg ko lool, moo tax ma teel a jóg nag, dama xëdd rek teg si yoon wi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, yal na leen alxuraan fayal
Wala allahumma amin amin amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah waa mama, yow fan nga jóge?
Maa ngi jóge ba Saint-Louis.
Ah, Saint-Louis.
Waaw.
Waaw, dafa mel ne yow bokk nga ci ndeyu daara yi, ndax ñu ngi la gis ci déguisement ndeyu daara yi.
Waa dëgg la, ci laa bokk, ci ndeyu daara yi laa bokk. Adja Nafi Diop jiite ñu, indi ñu ba fii. C'est la première fois nag ma ñëw ci édition bi, quatrième édition bi. Di sant Yàlla bu baax, di ñaanaat Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may fekkee déwén bañ mën ci bokkaat ci délégation bi.
Rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Mama, foo jógee?
Man Fatick laa jóge. Waaw.
Waaw, foofu kan mooy sa présidente?
Soxna Asuba Maam Jaara mooy suñu présidente. Waaw.
Waaw, na nga gisee ndeyu daara yi foofu?
Ndey daara yi njaxlaf rek, di liggéey seen liggéey, toppatoo seen i taalibe, di leen jàppale, di jàppale sëriñ daara yi, di jàppalante ñoom ci seen bopp, di jàppale taalibe yi ñoom ci seen bopp. Waaw.
Jërëjëf, yal na leen alxuraan fayal bopp.
Amiin yaa rabbi Yàlla, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, soxna si, foo jógee?
Waaw, man Bulal laa jóge, Bulal.
Ba loolu sori na de.
Waaw, sori na trop, ndax mi ngi ci ginnaaw Louga bala ngaa egg daara.
Ah, lan moo la jaral lii?
Ah, xanaa récital alquran bi rek, ndaxte bisu Yàlla moom kenn du ko yemaleeg dara. Comme nag dañ ciy tari alquran te ñun ay jullit dañu, te loolu rek moo ñu tax a jóg, te Yàlla ku ko lebal benn mu fay la fukk. Ah, ñun tam ñu ñëw rek pour wut si fi yiw, waaw.
Jërë ngeen jëf, yal na alxuraan fayal boppam. 11h ba léegi yéen nga ci oto yi, ba coono bi ak bi ngeen ñëwee nan lan ngeen yëg daal?
Ñun daal yëguñu dul kontaan rek, kontaan ak xol yu sedd guy. Coono bu ñu yëgoon rek fi mu nekk moom, boo duggee ci salle bi coono bi dafay daal di wàcc, ndax lii wax dëgg Yàlla ku mu doyul moom dara dootu la doy. Alxuraan moom am na ndam ca kaw ca kanam rek. Soxna yi jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla am nañu passif. Ku gis bii mobilisation, wax dëgg Yàlla sedd na xol, suñu xol te sedd na guy.
Waa gis nga ñu ngi nii taan Salali Sarr mi nga xam ne si moom dafa jóge Louga démb jiitu si ñu laaj ko moom bi mu ñëwee li mu fi fekk ak nan la yëgee bis bi.
Dëgg Yàlla bis bi moom, asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi jógee ba daara yi Sëriñ Mor Mbay Louga. Waaw, moo ñu yëkkati lépp nag alxuraan rek, alxuraan moo ñu ñor. Wax dëgg Yàlla organisation bi wax dëgg Yàlla baax na, yëpp man na, chaise yi ñëpp toog nañ. Wax dëgg Yàlla mbir mi daal moom alxuraan daal moom loo ko jëndee jar na ko, lépp daal alxuraan rek moo ñu ko jaral moom wax dëgg Yàlla. Yow it Awa Sylla, yàlla na la Yàlla defal jàmm rek.
Waa jërë ngeen jëf. Xanaa ñu xool ni ñenn ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi muy zone yi ngeen gis. Asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna si. Ah, gis nañ ni taaral ngeen gis fi macha allah ba mu taar ci zone bi, ñu ñëw bég lool ci seen organisation bi nga xam ni macha allah kenn mënu cee teg baat loolu, waaye lii lépp dañuy wax ni ndamal alquranul karim la. Waa soxna si, yan kàddu nga ciy sànni?
Ci
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Soxna si, tur bi ak foo jógee?
Biige laa tudd, Sénico laa nekk, Biige Faye.
Waaw, Sénico nga nekk. Gis nañ Sénico taxawaay bi nga xam ne def na ko ci alquran, muy taxawaay bu rafet. Yéen lan ngeen yëg?
Kontaan rek xanaa, kontaan, mënuñu exprimer suñu kontaan te quoi.
Waaw, gis nañ ni macha Allah taaral ngeen bis bi, muy hôtesse yi ñuy sol jaune yi, ñi nga xam ne ñoo yor affaire organisation bi bokk ci Sénico. Léegi nit ñi biñ leen wuy see nag, nan ngeen xool gisee wuy si bi nii?
Kontaan rek, ça se voit que ni dañuy Sénico li muy def intéressé na nit ñi, moo tax gis nga salle bi, macha Allah, gis nga ni mu mel.
Waaw, kon boo gisee sëñ Ablaye ni ko waa jigéen ñi daal ñu ngi leen ñuy remercier bu baax, macha Allah. Waaw, ñu ngi koy remercier, alxuraan bëgg na ci moom. Jërë ngeen jëf. Lay ziar sëñ bi.
Yal na Yàlla nangu yoolu ziar ci barke weeru koor.
Waaw, ñun ñooy association Ndeye Daara bi nga xam ne ñoo ngi jóge ba Louga. Loo ñuy ñaax ak loo ñuy dénk ak noo gisee bi si Sénico bi?
Xanaa di bég rek, ndax man Louga rek laa am ci biir ak ci biti. Ca Louga nag alxuraan dafa am cër. Soo duggee biir Louga, daara alxuraan yaa nga fa, xam naa ci dara. 47 daara recensé naa ko ci biir Louga. Ñi ay internat lañu, ci ba ca gën a néew am na 50 personnes yu nekk ci biir, ci góor ak ci jigéen. Soo ko rombee dem Kokki, fa ngay fekk 4000 dong yoo xamante ni li sëñ Maxtaar Naar Lo ci ndigal maam Cheikh Amad Kabir ak sëñ Cheikh Amad Saxiir fa la nekk di ko liggéey. Kon nag bu waa jigéen di Louga àndandoo def ay seen comité da ndey daara, mat li ñu mat ci yiw, mat li ñu mat ci yar ak teggin ak sutura ak bëgg alxuraan, bu ñu ñëwee te ci bisu alxuraan bii di bis Sénico, am nañ fi place.
Waaw, ñu ngi lay jërë jaajëfal. Ñi nga xam ne ñi ngi Louga ca ñëwuñu nag, ñoom loolu leen di wax?
Xanaa nag rek ñu xam ni bis bii daal du bis bu ñuy rate, bis bu ñuy waatal waajal la 300 bis ak 65 ci at mi. Kon daal bu ñu jógee fii nan ko waajal. Ñi ñëwul woon, xam naa ne bu ñu gisee lii tey à travers la télévision, gis ko it à travers ñi fiy jóge ca dellu di leen nettali, boo liggéey dana doon ab soññe ba kenn du ko tardé.
Waaw, jërë nga jëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Macha Allah, El Hadj Modou Mbaye nag laa tudd, di bëj géwal Njàmbur.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Waa, gis ngeen bi ñu wëree baas bi, nga gis ni fépp fu nit dëkk nekk rek nit jóge na fa. 14 régions yi nga xam ni moo nekk ci biir Sénégal, gis ngeen Matam, Fatick, Foundiougne, am na dëkk yoo xam ne si sax wax dëgg Yàlla maa ngi doog a dégg seen tur. Kon ku seetaan li war naa xam ni sa yaram war naa daw, war naa xam ni alquran am na ndam, ndaxte fépp foo gisee ci région, fépp foo gis rek nit jóge na fa. Xam naa sama yaay di sama yaay, sama sëriñ soxna Seynabou Sall war naa kontaan ci li nga xam ni defal nañ ko ko, muy santaane woon pour ñu xoolal ko ba xam ñan ñoo teew. Léegi yaay booy, lan nga yëg tey?
Soxna Awa, li ma yëg moom bëri na. Tey moom kontaan naa, kontaan te koo xam ne mosuma ko kontaan, ndax nag avancement bi ma fekk fii ren la ñeenteel concours boo xam ni man maa ngi fiy ñëw, wante bii moom mosuma ko gis. Organisé bi macha Allah, nit ñi ni ñu takkoo, xoola ñu ngi fi ñëw 6 heures du matin, fekk fii yëpp fees. Nga xam ni kon alxuraan moom la Yàlla yëkkati yëkkati boo xam ne ku yebu rek ànd ak moom yëkkati ko, ndax moom jug na ba pare. Tabaarakallaahu, ku xool lii rek xam ni am alxuraan mooy lépp, am na ndam, te ndam loo xam ne nag ca kaw ca kanam rek la jëm. Te nag ki nga xamante ni si tam moo yokk yëkkati nag ba ndam li ñëw, sëñ Ablaye Dia ak mboolem ko koy jàppale muy Sénico. Sénico fu alxuraan egg, macha Allah, gannaaw Yàlla yoon suñu yonente bu tedd ba, moom ci la bokk, ndax dafay jël alalam di ko def ci Sénico ba lii fa tabarakallahu musul am, musul am. Man ba ma dalee liggéey ci ba léegi ci daara yi, musuma gis lu mel nii. Kontaan rek, kontaan rek, soxna Awa, fu kontaan yem daal laa commencé.
Waa yaay booy, sa délégation macha Allah, bi nga ñëwee sax gis nañ ni am nga problème mu ndax ñi ànd ak yow jóge lu ko dañoo takk, macha Allah. Wante alhamdulilahi rabbil alamin, ci sa farlu ak sa pësteef ak fi la alquran toll, fexe nga ba ñoom ñëpp am place, macha Allah. Kon yaay booy, dañ lay ñaanal rek, xam naa ñu jox ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ñu tànn ci ay kàddu.
Waaw soxna Awa, ñun il faut ñu am fu ñu toog, ndax li ci xol yi moom la ñu Yàlla fay. Jigéen ñi ñu àndal macha Allah, ay mag a ngi ci, ay jeeg yoo xam ne ñu ngi bàyyi seen doom ñu nga fa, ñi ñu ngi bàyyi seen borom kër, takku rek macha Allah, topp guddi gi, topp guddi gi, préparé ko nag bu yàgg. Ñooñu il faut Yàlla jàppale leen, duñ taxaw, dañuy ex rek macha Allah, Yàlla jàppale leen ñu toog. Te loolu moo am nag, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñëpp toog nañu.
Waa xanaa ñu dellusiwaat ci délégation bi nga xam ne moo ànd ak soxna Seynabou Sall jóge ba Louga, ñu laaj leen ba xam nan ngeen gisee tànt bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Awa. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla di jul ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, Ñun daal dañoo kontaan lool, suñ xol yi sedd na guy. Bi ñu egsee dugg ci baas bi daal, mu mel ni ñu ngi dugg àjjana. Alors alxuraan daal moom moo jar lépp. Ñun daal ñu ngi ci kanam alxuraan, ñu ngi ci kanam ginnaaw soxna Seynabou Sall. Waaw, yal na ko Yàlla may ndam.
Ah soxna si, ni ngeen def ak ni ngeen fanaane ci oto bi ba coono bi wàññeeku na?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Fii moom ku fi dugg rek, boo dee jullit rek, sa xol dana am lu mu yëg. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla lii moom sa kanam sa kanam rek. Waa Louga nag moom, yàlla na leen Yàlla may ndam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar di laaj tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Mouhamadou Bachir Cissé, dëkk bu ñuy wax Jaamal, nekk secrétaire général bureau régional fédération nationale des écoles coraniques du Sénégal ci région bu Kaffrine waaw.
Waaw, nan nga gisee foofu ndeyu daara yi ak seen taxawaay?
Waa ndeyu daara yi seen taxawaay rafet na, ndax concept ndeyu daara dafa nekk concept bu rafet. Ba bi ñu koy créé sax, man mi fekkee naa ko, teg ko ci loxo koo xam ne sama magu bopp la, di Maam Góor Ndaw. Maa ngi moom d'ailleurs ñoo toogoon léegi sax, maa ngi ko bàyyi foofu. Ñu def le tour du Sénégal, région bu nekk ñu dem fa créé fa li nga xamante ni moom mooy bureau ndeyu daara yi. Ba région bi ma nekk di région Kaffrine sax, barki démb rek moo nekkoon seen conférence, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndeyu daara yi. Sama bàjjen ji tamit nag, macha Allah, nekk sama bàjjen ju baax, am ci taxawaay bu rafet mooy itam foofu ci Louga. Ñuy gis activités yi nga xam ne mu ngi koy déroulé foofu, donc il faut mooy itam ñu santee ko ko, gërëmee ko ko.
Waaw, nan nga yëgee ndeyu daara yi Louga nag ak seen délégation bu mag bi ñu def tey?
Waa xanaa rafetlu ko rek, ndax lii moom du lu ndaw. Ku ne xam na ne jamono ji dafa xat, ñu nekk ci Ramadan, te jigéen mooy borom kër, war a toggatoo, war a toppatoo ndogo yu ni mel. Donc bu daggee ci temps am lu toll ni bis ak Dakar nu mu sëree, mu bàyyi lépp ñëw, loolu dañ ko war a saluer, rafetlu ko, di leen ñaanal li ñu mën ren, Yàlla nañ ko mën lu ko ëpp déwén incha Allah. Li ñuy liggéeyal alxuraan, Yàlla def ko si njaboot yi, macha Allah.
Waa sëñ bi tamit yow, macha Allah, ñoo ngi lay ki sant di la gërëm, ndaxte ku la gis ak sa âge, xale bu ndaw nga, macha Allah, jël sa temps ak sa yitte yëpp def ko ci alxuraan, te lii muy loo xam ne si lu raar la ci jeunesse bu Sénégal léegi si. Ñu ngi ñaan Yàlla jeunesse bu Sénégal ñu xool ci yow, yal na la Yàlla defal ndam, nga doon mag mu am ñam, Yàlla yokk sa diine ak sa teraanga. Jërë ngeen jëf.
Merci, merci, jërëjëf. Waaw, daaw ñoom ñoo jëloon ndam li, donc ñu ngi leen ñaanal tamit ñu jël ndam li incha Allah.
Amiin, amiin, amiin. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waa sama yaay, ñu ngi lay ziar di laajte yow ban dëkk nga jóge?
Man maa nga jógee département Linguère, région Louga. Dañoo ñëw ngir Sonico ki nga xam ne dafa bëgg a dekkal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun suñ doom yi mu bëgg a barkeel, bëgg leen a delloo ci yoonu lislaam, moo tax ñu jógee fii ba Louga di ñëw di teewe si Sénico. Sénico daal, yal na ko Yàlla yokk ca kanam ca kanam ci darajay Moustapha bañ yokkuwaale ci waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Mama, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Yow ban dëkk nga jóge?
Département Linguère laa jógee, ca ginnaaw Linguère. Maa ngi jógee daara sëñ Babacar Ndiaye. Di leen ñaanal nag yéen rajo Louga, xaw ma télé Louga, ngeen yokku ba yëg ko, ndax li ngeen def lu discipline la. Ñu di leen ñaanal Yàlla fu ngeen bëgg a jëm, yéen ak Sénico, fu ngeen bëgg a jëm Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu, ndax alquran moom sa kaw sa kanam, ndax bis bi ku ko xool rek xam ne bu sedd xol la. Ñu di leen ñaanal Yàlla nag, yow aw di sama yaay, sama yaay tax rek ma fonk la. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla xëcc fan wi boole si ak wér gu ba nga yëg ko si daraja Mohamed, barke Mohamed.
Waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen tamit ci seen déplacement ci alxuraan, jaral leen ko ngeen ay mag ñoo xam ni ku ànd ci seen ginnaaw, ku topp seen ginnaaw dina ñeme. Ñu ñaan Yàlla ngeen gunge ñu ban dem ba leen di weer ak a weer yi ci barke.